Mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay rek, di leen ko defal comme ni ma leen ko daan defalee. Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy biir Grand Yoff, seet si ki nga xam ne moom mooy professeur Mané. Professeur Mané nag kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moom mooy làmb. Nee naa leen Grand Yoff dëkk làmb la. Fan yi dañoo jël làmb téye ko nii ci seen loxo. Yaa ngi gis Zarko mu ngi ñëw le 12, gis nga caatu waalo, caat bu waalo, ki nga xam ne mooy njool bu waalo di def révélation bu bees li nga xam ne mooy lu simple bi. Fan yi mu ngi bay waaram bu baax ci lu simple bi, ñu ngi koy tudd moom njool mu waalo bi muy mujjee moom Max Crazy la, Papa Bari Bari ah Ndandi Fall, ñun ñëpp fi nga xam ne mooy Grand Yoff lañ fekk ko baax. Waaye tey nañ bàyyi ki nga xam ne mooy professeur Mané, dafa jëm ci combat bu mag, combat la ci biir combat yi, Prési Production moo ko tëgg, digganteem ak ki nga xam ne mooy Boy Balde bu Sébi. Boy Balde bu Sébi nag xam nga ko, le puncheur. Keroog bi ñu dajee moom ak ki nga xam ne mooy professeur Mané fële ca arène nationale, xas-xas loo nañu ñoom ñaar, ku nekk wax, waaye ba tey Boy Balde li mu nekkoon mu ngi ci ba léegi. Xaaral ñu laaj professeur Mané. Balaa boobu, professeur, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu axlu làmb yëpp. Di nuyu Grand Yoff. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Puissance TV. Di ko seetaan, di ko suivre. Ñu ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di nuyu suñu papa Alaaji Sidibé, chef de quartier. Man fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, doomu Grand Yoff la. Di nuyu papa Ousmane bu baax a baax. Bàjjen Ndeye Marie mi nga xam ne mooy suñu bàjjen. Ñu dëkk ak moom fii si kër gi, ñu ngi koy ziar moom it, di ko nuyu, di nuyu Ndeela mi nga xamante ne ba nga ñëwee moo la dalal. Di nuyu mama Diassi fee sa Joal ak jëkkëram Isaac. Jacques Bok ba France, maa ngi koy nuyu. Di ko wax naan combat bi le 25 janvier la. Moom Jacques. Di nuyu soxnaam bu baax nag, ndax day sama jigéen, mama Diassi. Nekk ku baax si man. Ku am pas-pas si man, ku am gëm-gëm. Di ko nuyu, di nuyu waa Joal yi mu dëkkal yëpp. Maa ngi leen di ziara, mais maa ngi koy teg ci loxo mama Diassi mu tasaareel ma ko. Képp ku dëkk Joal rek, maa ngi lay ziara, di la nuyu, di la sàkku ñaan pour le 25. Yàlla dimbali ma ma daan Boy Baldé, incha Allah.
Acca, mu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi dëkk Joal. Man tamit maa ngi nuyu képp ki nga xam ne rek yaa ngi dëkk Joal, dëkk Sanc safoti nag ki nga xam ne moom mooy Omar Ndiaye, El Hadj Ndiaye ak Fama, sama jabar ju baax jooju noonu, ah, ak ñoom Mareetu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom tamit waa Joal sama dëkk. Mu ngi noonu. Professeur Mané, nga jëm ci combat le 25 janvier incha Allah, nga jëm ci xale bu ës. Est-ce que yaa ngi bàyyi xale bi, xam nga xale bi nga jël?
Non, man moom dëgg Yàlla ësam bàyyi ma si xel quoi. L'essentiel mooy mbër la, am nañu contrat le 25, incha Allah dinañ ko bëre bu neexee Yàlla.
Bàyyi woo ci ësam xel, xooloo ko?
Non.
Yaa ngi liir ay combat am?
Non, du ma koy seetaan sax vraiment.
Professeur, jëf nga loo xamul de.
Def lu ma xamul mooy lan?
Boy Balde, doo xool Boy Balde li muy bëri? Gis nga bi mu mujjee ñëw arène nationale.
Waaw, seetaan naa boobu combat boobu, seetaan naa ko parce que boobu fekk na dajaguñu sax. Seetaan naa ko, mais bon, combat boobu rek laa seetaan ci moom ah. Waaw, mën naa ni moom rek laa seetaan ci moom.
Tàkku bàyyi woo xel ci moom?
Non, baax na.
Mais da ngaa war a bàyyi xel ci moom, xale bi daa mën a bëre de.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan la moom. Parce que seetaan naa ko, gis naa mu bëri ay combat yoo xamante ne surtout moom Mbaye Gueye Senior.
Junior.
Waaw, mais comme toog nii jël sama temps di seetaan ay combat am à cause de lamb bi ñu comme le 25 quoi, comme préparation bi comme noonu, non, defuma loolu.
Mbër dañ koy jàng nag, professeur Mané.
La laay jàng si Boy Baldé su may jàng si.
Mën a bëree gi ci moom ak mën a xeex gi ci moom.
Moo daf maa raw si bëre, dàqu ma bëre, amul lu ma yokk. Dëgg Yàlla, seetu bu si moom dara daal. Làmb moo ñu boole la 25 janvier, incha Allah rabi, Yàlla may man ndam ma dem ñibbi. À part ça amul leneen.
Professeur, nañu wax na dëgg, Boy Balde mën na bëre de.
Ah, dëgg Yàlla, mun bërëm de xaw ma, xëy na yéen a ko xam, yéen seetaat ngeen ko xëy na ba gis ci loolu quoi. Mais man vraiment mun bërëm kii ma ci quoi, vraiment.
Keroog bi ngeen njëkk ñëwee arène nationale, ngeen xas-xas loo, am na lu mu wax, mu ne la damaa ragal ne dangaa perte repère ci làmb.
Man na laa perte repère ci làmb?
Nee na moo tax nga jël ko.
Kon Modou Lo dina nekk roi des arènes, 6 ans la toog bëriwul, te tey mooy roi des arènes. Loolu waxi dof la. 2 ans laa toog bëriwul ma, c'est parce que problème adversaire la am, aw ma problème promoteur, problème adversaire la amoon. Modou Lo mi toog 5 ans bëriwul, xam kon mu perte repère moom, tey mooy roi des arènes. Modou Lo mooy roi des arènes, non?
Mooy
toog na 5 ans bëriwul. Kon loolu bu ko waxee waxi dof la rek. Loolu moom waxi dof moom, jarul dóor sa doom, jarul xuloo kenn.
Boo déggee mu ne la combat ba lépp lu fay am man maa koy def, dinaa ñëw fecc, dinaa ñëw bëre, dinaa ñëw xeex.
Dina ñëw fecc, dina ñëw bëre, dina ñëw xeex. Loolu yambar sax mën na ko. Bëre, fecc, xeex, loolu yambar sax mën na ko.
Da nga ko considéré comme yambar wala?
Waaw, xam nga ñëw bëre ak nit ki duma ko moo jafe, mais ñëw xeex ak nit ki mu duma la, loolu yomb na.
Xeex ak nit ki ba pare mu duma la.
Mais moom mosuñu ko yóbbu à l'usure de.
Mosuñu ko yóbbu.
À l'usure ci xeex de.
Waaw, c'est parce que combat am yëpp da ngay xool ni muy demee rek. Moom bu ñëwee xeex boobu la ci am, te xeex bi sax da nga koy dégg rek, xeex bi du xeex boo xamante ne tey nit mën na see sukkandiku ba ne kii war naa mën a duma professeur Mané. Wax dëgg Yàlla, day ñëw def li mu am, mais xeex teg ko ci axe, vraiment man gisuma xeex boobu quoi.
Kon moom du xeex xeex bu jaar yoon daal nga bëgg a wax.
Du xeex xeex bu jaar yoon de. Bu dee tamit loolu lañ ko wax ne ko yaa ngi xeex xeex bu jaar yoon, ñu koy conseillé waxuñu ko dëgg. Du xeex xeex bu jaar yoon.
Man de gis naa xeexam.
Non, day ñëw songante, dóorante ba mu day dóorante quoi, ngàddal ma ngàdd, loolu du làmb.
Lan mooy làmb ji?
Làmb mooy nga ñëw, li nga répété ci contact bi nga ñëw tari ko jouru làmb, c'est-à-dire loolu dafa xaw a professionnel quoi. Il faut nga am encadrement bu baax, am gis-gis, am vision, parce que làmb dañ koy lire, du lu ñuy ñëw di ko abrégé wala genre li nga jàngee ci équipe ba moom ngay ñëw tari ci biir làmb ji. Waaw, mais dóorante rek, ngàddal ma ngàdd, bën na mbër yu koy def demuñu fenn.
Ah, moom ci gàddam boobu ma ngàdd ci lay mënee ay adversaire am.
Ah, le 25 de du ko ci mënee kon, dëgg Yàlla.
Professeur Mané, Boy Baldé xeexkat la de.
Xam nga xeex sax daf ñu yóbbul ci làmb ji, li ñu fa yóbbu mooy bëre daan.
Moom li ma gëm moom mooy professeur Mané jour boobu damay jixaat ak moom. Dama ko laaj mu ne ma damay jixaat ak moom.
Man loolu man maa ko wax de. Moom xanaa dafa ñëw pour dëggal sama wax, parce que man maa ne ko lu ak lu mën a xew di nga guerre ak man. Xëy na daa ñëw pour dëggal loolu te bu ko dëggalee dafa ma xaa yombalal. Parce que man je pense que ne bii mooy sama 22e combat. Musuma bëre combat boo xam dama ñëw jàpp rek daan.
Waaw.
Loolu yaakaar naa yéen ñëpp mën ngeen ko seede. 22e combat, benn défaite laa am. Si grand combat laa jógee, si grand combat laa jëmaat ni amul combat boo xam ne dama ñëw abrégé ko, dama ñëw teg ko si ak si bëre. Sama combat mag Sagna bu bëri naa lu mu gàtt gàtt 15 minutes, amul benn yoon bu ñuy léewtoo une minute. Arbitre bi day sifflé rek, tàggale ko ñun, ñu commencé dóorante ba làmb ji jeex. Ba ni ma koy daanee si fitna ak tension la ñu bëree, barke Alxuraan.
Mais ni ngay waxee nii dafa mel ne xamoo adversaire bi ngay bëreel dëgg dëgg dëgg.
Boy Baldé non de, xaw ma ko xam boobu nag. Xaw ma ko xam boobu te tamit du ko yittewoo quoi pour dem di jéem a xam kan mooy Boy Baldé. C'est parce que man ñëwuma si làmb ji pour Boy Baldé, dafa bokk si sama yoon. Le 25 incha Allahu rabi ma def li ma ci war a def si kàttanu Yàlla, mais nekkul dama ñëw pour Boy Baldé wala dama waxoon naa ko barki dem si plateau bi, nee naa ma pour Boy Baldé préparé wu ma combat pour c'est-à-dire nekk ma si entraînement yu métti à cause de Boy Baldé. En fait damay entraîné saison bi nga xam ne moom laa dëgmal. Su ma jógee si Boy Baldé war naa dem si ñeneen ak ñeneen, kon donc damay entraîné pour sama carrière, mais na sa damay entraîné pour saison bi nga xam ne moom laa dëgmal incha Allah.
Kon daal entraîné woo pour Boy Baldé.
Non.
Entraîné pour Boy, mais da nga jëm ci benn combat boo xam ne professeur Mané tey du benn du man du mel, dafa mel ni ñu bëri dañoo xaw a jox favori ki nga xam ne mooy Boy Baldé ci làmb ji.
Non, kooku koy xanaa yaa ko bëgg a jox favori, dëgg Yàlla.
Ñoo wax soo waxee ñu ne la professeur Mané toog na 2 ans bëreewul, toog na 2 ans bëreewul, kee moo ko gën a compétir, kon moom la ñuy jox favori.
Waaw, loolu moom waxi xam nga, c'est-à-dire toog naa 2 ans bëréewu ma bi bu si nit sukkandiku quoi, parce que loolu du dara. Nee naa la Modou Lo toog na 6 ans bëriwul te tey mooy roi des arènes. 6 ans xam nga 5 ans contre moom Ama Baldé, toog na 6 ans xam nga 5 ans di ko préparé, tey moo tëdd ci làmb ji. Képp kuñ ko jox mu daanaka bu génération ñi fi nekk di bëre chaque saison, ay ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, et cetera et cetera, tey ñooñu ñëpp Modou Lo mu ngi jaar, mu ngi yéeg seen kaw di leen traversé, di daan di dem. Ah, si lañ ko mujjee jox barki Demba Ndiaye, mu tenir ko en échec, teg ko pression bu diis, te moom moo toogoon 5 ans yi bëriwul. Kon donc kay loolu du problème quoi, ay toog 2 ans, 3 ans, 4 ans, genre loolu du problème.
Da nga ko takki ne ci seen première rencontre bi ngeen njëkk a def taxaw arène nationale, mu ñëw mu ne la di nga bëre, nga ne ko di nga xeex, nga ne ko man sama combat nekkul combat yoo xam ne day yomb, balaa maa def dara dinaa xeex ak yow. Mu ne la di nga bëre. Tey moom mu jël bëre bi teg ko fee, indil la, nee na moom dafa bëgg jixaat ak yow ci fi nga mëne, ci point de fort bi nga mëne, ci la lay fekk si.
Barke Alxuraan du xeex. Boy Baldé du xeex. Man maa ko sant xeex, di ko xeex, xaarloo ko xeex, bëggloo ko xeexloo, mais du xeex. Xam naa ne loolu du am ci làmb ji, leneen lay doon quoi. Mais loolu it ñu ngi ci waaj, ñu ngi koy waaj bu baax a baax, mais xeex moom góob dina ko def quoi, du xeex.
Professeur Mané, dañu gis sa combat yow ak Sa Ndiambour ak combat yi nga jóge, yow da ngay xeexkat nga, te moom nee na xeexkat boobu nga nekk, balaa ngaa bëree da ngay xeex, xeexkat boobu nga nekk ci la lay fekk si. Nee na dafa bëgg ngeen jixaat 10 minutes yéen ñaar, dóoral jox ma dóor, 10 minutes ngeen doog a bëre, ma won la fi mu mëne.
Man ñaanuma Yàlla bëre 10 minutes ci combat, wax dëgg Yàlla. Combat bu moom su ma ko mënee bëre 2 minutes sax def ko dem ñibbi. Nee naa
Kay xeex ba mu lay woo doo ko ca fekk yow.
Non, moom xam nga, non, xam nga tey par exemple xeex terewul mën nga xeex li ngay xeex jóge fa.
Xeex li ngay xeex jóge fa. Man dama gëm ne sax làmb ji damay ñëw, est-ce que du maa ñëw tënk ko si xeex, abrégé bëre bi, dem ñibbi. Je pense man dama foog ni loolu noonu lay demee quoi. Si dama si li ma foog.
Yow nga tënk moom ko xanaa Xanaa moom la mu du def dara, moom mi mu ne day cons combat bi, teg ataaya.
Tënk ko si xeex, abrégé ko ci bëre dem Non, moom làmb ji amu si lu dul invitation la ci, c'est que loolu la bàyyiwul xel. Dañ ko invité si làmb ji, moom mel ni moo waral bis bi. Moom warul bis bi da dañ ko see invité. Grand combat bi moom invitation la ci. Wallaay invitation la ci, du ci dara.
Professeur man li ngay wax ni
Le 25 la ñu war a bëre, le 26 di doon toogaat ma wax la ko na ko làmb ji invitation la ci. Comprendre quoi, mais le 26 lay dooree comprendre que bis bi moom waralu ko.
Nee na moom ay combat am ku ko xam da ngay cons, da koy cons.
Waaw.
Jël temps am.
Parce que ñi muy bëre.
Baraada teg ataaya.
Man Loolu doo ko def ndaanaan.
Lewal deuxième. Moo tax mu bëgg ngeen cons ko 10 minutes yu njëkk yi.
Non, day kon damay doon nawlem. Moom bu indee 10 minutes ma fekk ko ci 10 minutes yooyu, damay nekk nawlem. Dëgg Yàlla, bu indee 10 minutes ma fekk ko ci, mu defee ko ni mu ko bëggee, kon damay nekk nawlem.
Te doo ko fekk si li mu bëgg.
Déggoo li mu la wax, bu indee 10 minutes ne 10 minutes la indi, ma fekk si ko si 10 minutes ba mu jeex comme ni mu ko bëggee moom, man damay retourner nekkaat nawlem. Wax laa la wax, xaw ma xam dégg nga ma am déet.
Dégg naa la de.
Waaw kay.
Kon yow daal combat bi nu nga ko bëgg a abrégé.
Non.
Daan ko ci 2 minutes dem sa yoon.
Ça dépend, c'est-à-dire xam nga man maay bëre ji, mais am naa staff mobile 1 tey mooy toog si siège bi moo naan ma, parce que am na loo xamante ne loo bokk la ak liggéey boobu ak liñ la boole. Lii dama ko bokk ak ay nit. Mën naa ñëw gis ni mën naa ko bëre si 10 minutes, ma ñëw këcc ne ma yóbbu ko 5 minutes wala bëreel si 3 minutes, parce que ñooñu dañoo am wàll si la ñu la ñuy entraîné di préparer. Mais en général staff, comprendre nga, kon staff mënul ñàkk quoi. Waaw, am nañu ay staff, dañ ñuy digal ñu def, tere ñu bàyyi. Bu làmb ji demee nag ba soppi jikko, làmb ji bu daaree quoi, xam nga làmb ju daar.
Lamb ji day.
Waaw, làmb ji bu demee ba daar, waaw, su boobaa nag da nga indi sa xelu bopp ak li nga doon sa ndaanaan.
Nga indi sa mënin.
Sa mëninu bopp, xam ne lii kat lii moom si yow la fekk baax quoi, suñu borom moo la ko jagleel.
Mais boo ñëwee ci làmb ji mu fas yéene koo cons comme ni mu ko waxee, jël temps am.
Benn bu ci dekk mënee naa ko, c'est-à-dire moom bu mu ñëwee nangul bëre sax, man na ma bàyyi ak bëre bi, ma bëre ko mu jeex.
Ah, parce que moom làmbam ku ko xam-xam ne day jël temps am.
Waaw, bu jëlee temps.
Làmbam bii passé de moom day jël temps am.
Xam nga Du may faral di wax naan lu fa xew maa ko fay def, loolu dama ko bàyyi di wax quoi, parce que man jaam kese laa.
réfléchir, xalaataat.
Te xew-xew moom suñu borom mooy dogal. Jaam bi ñëw appliquer lim dogal, du jafe si yow. Lim dogalul boo ko jëmee da lay tëcc, parce que Yàlla lu mu dogalul jaam du ko amal. Mais en tout cas moom bu ñëwee bëriwul sax na ma bàyyi ak bëre bi.
Ah.
Waaw, man su boobaa li ma war, man waa Grand Yoff laa àndal dem stade, xam naa liñ ma toppee, ñoom xam nañu man liñ ma toppee, man xam naa liñ ma toppee. Responsabilité bi nekk si man, man xam naa ko bu baax a baax. Waaw, te donc man làmb, mbër mënul nekk mbër fekk amul ay responsabilité. Te responsabilité bokk na si nga gàddu mbooloo yóbbu leen. Hasard taxul ñu topp la. Demuñu pour di la xool kese. Dafa am li tax ñu topp la. Te loolu ay responsabilité la yoo xam dafa war a nekk sa mbagg, parce que ku dara warul amul, mais ku warloowul dara mu am. Te man dama warloo dara, dara war ma. Je pense que ni bu le 25 li ma warloo ak waa Grand Yoff, incha Allahu rabbi dinaa ko def si kàttanu Yàlla.
Mu ñëw nga ne moom bu conseillé combat bi, yow nga ñëw sa facette boo xam ne danga ko def. Ñu ñëw mu ne man bu dee xeex mën nañ ko jox favori, mais bu dee bëre man maay favori bi.
Ku wax loolu?
Moom.
Xanaa daa dof. Moo xalaat dañuy
Nee na buñ la joxee favori ci làmb ji yëpp ci côté xeex bi la.
Des fois
Mais moom favori bëre jàppal ma jàpp, moom mooy favori bi.
Nga des fois bu ngeen dem di seeti ji mbër, da ngeen di xool ba xam jour boobu nekk na wala nekkul, parce que des fois booy dañuy mel ni ko drogué wu xam nga. Waaw, ah moo xam ne kat.
Li nga bëgg a wax foofu, ça veut dire que yow yaa ko dàq bëre.
Non, man kay ba léegi yaay wax, dama ne des fois bu ngeen di seeti.
Sa tontu bi boo ko déggee mooy ça veut dire que yaa ko dàq bëre.
Ah kon mën nga ci déggee lool, mais dama ne des fois bu ngeen di seeti yéen mbër yi, da ngeen di xool ba xam jour boobu nekk nañu wala ne, parce que des fois pression day waxloo nit.
Mais Boy Baldé nag ko combat dootu ko jaaxal, combat dootu ko dépassé. Am na lu mu def ci làmb aussi boobu niveau de combat war koo dépassé, mu war a bëre professeur Mané, niveau bi mën a yéeg ba mu dépassé ko, mu wax lu mu mën a wax. Moom dafa jàpp ne moom moo la dàq bëre, te dafa ne ma Ami Collé bu dee bëre maa ko dàq professeur Mané. Ne ma dama liir ay combat professeur Mané, saa njàmbur la fi bëril bëri bu rëy, à part saa njàmbur gisuma kum fi bëril bëri bu rëy.
Waaw, di moo tax ma la kii, est-ce que wér na? Ku bëre 22 combat nga naan ay Sa Ndiambour la fi bëreel bëre bu rëy. Jël du rafet quoi.
Jël jël rek la quoi, parce que lu mën a xew sa loxo la ñuy jëkkati gaa, kenn du xool xool ku dóor ku daan la ñuy laajte. Kon donc combat yi may weesu yëpp, amul combat boo xamante ni boo ci moom combat bu mu si seetaanoon am ci xam-xam bu mu yokk ci xam-xamam. Combat yi ma bëri yëpp, benn bu mu ci seetaan gis ci kele bu mu munut am ci yokkute, am ci avancement. Bu fekkee nangu na ndogalu Yàlla quoi, bu combat bu mu seetaan ci man rek, mën na cee jëlee yokkute.
Mais professeur Mané, même moom bu ci jëlee yokkute, léegi yow moom combat yi nga xam ne moom bëre na ko, moom Boy Baldé, gis nga fi mu jaar ak Mbaye Guèye Junior ci kaw bëre ñu bëre bëre.
Mbaye Guèye Junior boobu màgget na presque sax. Mbaye Guèye Junior, Mbaye Guèye boo ko Boy Baldé daan boobu màgget na. Mbaye Guèye Junior kay dëgg Yàlla ba muy toll ci digg ndëndam dëgg, ikiri Boy Baldé bu leen rangé woon mu daan leen ñoom ñëpp ba muy toll ci digg ndëndam. Mais Mbaye Guèye Junior bu màgget bi la daan kooku moo lamb wax jamono jooju. Mbaye Guèye Junior dëgg Yàlla sama yaay sax ko mën moom boobu, te boobu sax daan bi du à la manière. Yow bu wee seetaan ko combat bi.
Woon si bi xutaan.
Waaw kay, daan bi du à la manière de, da ko daan ci maanaam.
Ci lan?
Ci ay difficulté la ko daanee. Maanaam Non.
Dañoo bëri lu metti. Bëri bu jël temps.
Non, bëriwul. Waa ji moo ko ërtal Sonko, di ko ngàdd ak fàq, di ko fàqat, di ko ërtal. Moom benn moom daanaka action bi njëkk am sax moom jàppoon na ni daanu na, mu jug arbitre sifflé waat. Maanaam da cee dal dëgg. Mbaye Guèye Junior mi mu daan da cee dal dëgg, mais nekkul loo xam ne dafa jóg comme li ma ko war a def le 25, li ma ko war a def le 25 moom defu ko Mbaye Guèye le 25.
Yow da kon yow xam yow kon xam nga li nga ko war a def le 25.
doom dina neex Si kàttanu Yàlla, li Yàlla dogal jour bi xaw ma ko, mais dama ne li ma fas yéene def Boy Baldé le 25, loolu moom xam naa ko moom. Xam naa ne lii ak lii ak lii laa ko fas yéene def. Lan la Yàlla dogal moom suñu borom rek moo ko xam quoi, wallahu alam. Waaw, mais li ma ko war a def le 25 xam naa ko. Dina sotti ak lu sotti mu ngi nekk si loxoy suñu borom, mais li ma war a indi man ak samay coach ak samay staff, loolu moom mu ngi suñu bopp ñu deñ. Làmb ji dañ ko waajal waaj bu am njariñ, c'est-à-dire nekkul dañuy toog ba wax bi naan lii la ñu war a bëre, li ñu war a bëre, li ñu war a indi, loolu moom mu ngi tege ci table bi chaque jour, si la ñuy xëy di ci gont. Bu ñu demee nag ba loolu sottiwul, am nañ ay paquets yu bees tàkk te bi ma daajoon jeex na.
Professeur Mané, ki ngay waxal doomu tudd Jandeer la de.
Waay waay, waa Jandeer yaakaaruñ ko de. Waa Jandeer kay jamtiir yi moo fa nekk yaakaar naa.
Waa kër Abdourahmane Ndiaye Falang.
Ñooñu yaakaaruñu Boy Baldé de, dëgg Yàlla. Champion la nag, mais ñooñu wax dëgg Yàlla du seen yaakaar. Fa la bokk rek, bokk ci gétt gi nag moom di nga naan ci meew bi mais.
Jandeer ku mënul bëre dëkku fa de.
Moo Fass.
Ku mënul bëre, mënul xeex dëkku fa.
Écurie bu gën a mag Fass amul, te am na ñu fa yeewoo te xamuñu tus. Loolu du dara, loolu moom wax la rek. Ay ku mënul bëre yeewul bërëb sàngam, tàppet fu ne lay yeewoo, cuune fu ne lay yeewoo. Loolu suñ borom la, loolu du moom, du jëfi nit, jëfi Yàlla la quoi. Tàppet fu ne lay yeewoo, tàppet. Waaw, tàppet fu ne lay yow.
Dama lay wax ne la doomu tund Jandeer, sëtu Abdourahmane Ndiaye fa, ay sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang ñooy ñëw, ñooñu dañuy bëre. Ku ay Tony Junior gàddu di ko yóbbu entraînement, ay jam téeri, ay libidoor ah.
Libidoor maa ngi koy saluer au passage, di ko nuyu foofu si Espagne. Suma xarit la, ku baax la. Libidoor maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak soxnaam. Di leen ziare ñoom ñëpp. Jamteer yi moom sax maa ko mën nga may. Yow da nga Jamteer yi sax maa ko mën, billaahi wallaahi.
Professeur Mané dem nga de.
Jamteer yi moom sax buñ ma ko joxoon.
Jamteer yi du indi cuune de.
Barki sëriñ noo wax xaw ma kon de la 25 dina indi cuune ndax dina indi Boy Baldé.
Mooy indi Boy Baldé, jamteer yi du
Kon kay dina indi cuune, bis bi kay cuune la ciy doon moom la 25. Moom xaw ma fu mu doonee ndaanaan, mais le 25 du ci bokk.
Professeur Mané, kii mën na, Boy Baldé mën na bëre de.
Non.
Bëre laa la wax, bëre.
Non, bëre, mais yow c'est que man boo toogee sama keppaar naan ma professeur Mané, Boy Baldé mën na bëre, ba dëgg Yàlla loolu dafa neexul lijjanti quoi tamit. Boy Baldé mën na bëre sama kanam, man dama xat man mën bëre, man dëgg Yàlla loolu du ma yéem. Barki Mouhamed, buñ tegoon fii paquet biscuit teg ndox, man maanaam du sàq mi, benn doom du ko sàq mi si kàttanu Yàlla. Maa mën ka man kooku ka mën sax maa ko mën ci bëre. Bëre nga war.
Ci doole nga ko teg wala ci xam-xam?
Non, doole moom waxatuñ ko, ne woon naa ko la arène nationale le 25 bu ma simbee koo daagu romb la, di nga xam ne am naa doole le 25.
Waaw.
Su ma simbee ko.
Parce que changement am na par rapport keroog.
Le 25 su ma simbee ko, changement amagul de. Le 25 su ma simbee ko, boo ma gisee di nga xam ne kii am na doole, billaahi wal kitaab.
Mais man gëm naa ne changement am na, ndax gis naa keroog maa leen defal face à face bi ca arène nationale. Tey changement, kon xam nga ne changement.
Moo tax ma la boo gisee Boy Baldé gis ma xam ni.
Mais moom tamit côté changement am na fa.
Non, waxuma changé wul de, dama ne le 25 si kàttanu Yàlla su ma simbee ko, muri ko mbalaan bi ma sàngoon ma muri ko. Jug daagu uti samay supporter. Su boobaa di nga xam ne changement am na daal.
Waaw. Changement am na.
Lu garaaw. Jour boobu dama ko laaj, mu ne ma Ami Collé bu dee xeex maa ko ko dàq, bu dee bëre dama ciy dem, dama koy répété waat, maa ko dàq, maa ko dàq daan. Mu ne ma làmb ak lu làmb keroog lañ may nangu.
Jour ba le 25.
Le 25.
Bis bu dara ñàkk fayda nag, le 25 lay doon.
Nee na ak lu làmb. Jour boobu lañ koy nangul.
Bis boobu nag lay gën
Nee na dafa am cër ci làmb, te li ma cër boobu mu am ci làmb, le 25 la koy jëli. Dafa juum ci li mu jóge bale paase. Nee na mu ñëwaat arène nationale, le 25 lañ koy nangul, parce que dañuy ñëw naan ko professeur Mané xeexkat la. Nee na ay professeur Mané xeexkat la rek lay dégg. Xeexkat la, xeexkat la.
Moom loolu lañ ko wax quoi.
Waaw.
Moom loolu la jàpp. Mais moom gëmul loolu. Moom gëm na ni man bëre laa gën a mën xeex. Parce que comme ni nga wax, man xam naa ne mu ngi may seetaan, te bu seetaan sama combat dina xam ne kii bëre la gën mën xeex.
Xeex bi dana la nangul na la ko, waaye bëre bu nangulu la ko.
Waaye moom dina ma nangul lépp, dina ma nangul bëre bi, dina ma nangul xeex bi si kàttanu suñu borom, incha Allah. Nee naa la bis bi bis bu ma ñor la, te bis la boo xam dama see jël samay responsabilité. Li tax waa Grand Yoff topp ma xam naa ko. Te li tax ñu topp ma ñoom xam nañ ko. Kon donc bis bu ma ñor la, bis bu ma soxal la, te bis la boo xam dinaa si jël samay responsabilité.
Jël sa responsable ci côté nan?
Maanaam lépp lu làmb laaj si bis bi dinaa ko def. Fii nga ma toog.
Lim la wax, maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa la dàq daan, loo ciy wax?
Mais xam nga wax jooju pourquoi loolu su ma ko bàyyi amateur yi sax mën nañu ko tontu ñoom. Boy Baldé si boppam làmb moom, parce que muuma du bëre, faaw ñu wax, kon dana wax, mais Yàlla xam na ni loolu mu wax moom au fond de cœur gëmu ko.
Professeur Mané.
Moom dàq ma xeex daa jafe. Saa ñaambur.
Boy Baldé xool la, xool la ba mu neex ko.
Mais gis nga saa ñaambur.
Jël sa avance.
Gis nga saa ñaambur.
Ba ngay bëreeg moom maa ngi toog.
Saa ñaambur ak Boy Baldé, yow naata tëkkale leen rek xool. Kon yow xam nga sax ni mu demee. Boy Baldé day comédie rek. Yow xam nga ni Boy Baldé saa ñaambur moo ko sut.
Moo ko sut, moo
Moo ko ëpp. Moo ko gën a diis.
Mais làmb du foofu.
Non dégg, non, tënku ma ko foofu de, c'est-à-dire li nga wax ci laa lay tontu. Saa ñaambur moo ko sut, moo ko dàq xeex fuuf. Moo ko ëpp doole, barke alxuraan. Loolu yow xam nga ko parce que jour làmb ji yaa ngi fa. 15 minutes bëri nañ ko man ak moom.
Bëre bu métti.
Bëre bu métti, dama koy duma ba di ko si yokkal leneen. Li may wax si ginnaaw saako yi, journaliste yi di ko laajte. Bu neexee Yàlla 25 dinaa ko defaat Boy Baldé li ma waxoon saa ñaambur si ginnaaw saako yi. Ñuy laaj lan laa ko wax.
Kon wax jooju mu wax da nga ko bëgg a dindi teg ko fa.
Non, dama ne la dafa saa ñaambur dafa am lu ma ko def, dama ko bëriloo ba mu bàyyi. Xeexloo ko ba mu sonn. Am ay côtes yu ma ko doon dugalal ci biir saako yi, ay côtes la. Defoon naa ko Medzo Iba Mar Demba Diop. Def naa ko saa ñaambur fii si arène nationale. Le 25 laa koy tollati, te bii mooy gën a neex. Ci kàttanu suñu borom, incha Allah. Waaw, bu neexee Yàlla. Bis bi invitation la si, mais gëmu ko. Ay dossier bu la ko joxee.
Dama xam ne Boy Baldé xool ba mu neex ko mu jël professeur Mané, nga mën naan ma bis bi.
Waaw, mais boo signé te liiroo nag, loolu day jur lii
ba mu neex ko muy ñëw natt la.
Waaw.
Nga ñëw arène mu xool la, natt la, peese la. Ñëw ne la maa la dàq bëre, yow xeex nga ne ko dinaa xeex ak yow, mu ne la man damay bëre ak yow, nga taxaw fii nga ne ma invitation.
Waaw, invitation di ko ma la moom combat bi da koo signé mais liiru ko de. Daa ñëw signé contrat bi rek mais liiru contrat bi. Léegi dafa signé ba pare soogay liir, xam ne professeur Mané la reculer weesu na, mënatul am muy wax lu ko saf ay maa ko dàq bëreek maa ko dàq xeex. Nga ñëw si ma may la loolu waxi dof la. Le 25 ñëpp d'accord ne du ma nawlem. Buñ dee waaw du ma nawlem si kàttanu Yàlla. Le 25 ñëpp dañuy maase d'accord ne kii du nawlem.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah.
Tey looy wax président bi nga xam ne moo tëgg journée boobu?
Président maa ngi koy nuyu, di ko saluer au passage, di ko jox wàccu.